Nga xam ne mooy soldat, seen soldat yi ñu bëgg a jël ci Afrique, ndeen daal ñoom ñoo ko négocier wala ñoom ñoo yëkkati mbir moom yi. Gannaaw ba nag la ko Ousmane Sonko weddi ni ko amul benn yoon waxtaan ci loolu yi, ñoom ñoo jël seen décision bopp bëgg fee jëlee seen soldat yooyu. Macron nag dem na ba wax daal ni sans France ñun du ñu dem wala du ñu dara. Ousmane nag ni ko loolu yi du dëgg, ndax amul benn yoon boo xam ni daal am na lu ñu contribuer ci réew mi loo xam ni su dul ñoom du ñu dem. Ca la ko wax ni budul woon ak africains yi ay allemand ngeen doom. Assane Mesere muy tontu boo xam ne nag wax dëgg Yàlla bi yoon moom journal yi am na élément. Waaw, ñu déglu Macron kaddu mi yëkk dellusiwaat.
Et je le dis en tant que président de la République né après la décolonisation, dans un continent qui a 75% à moins de 25 ans. Le dialogue avec l'Afrique ne peut pas être l'otage d'un panafricanisme de bonne aloi contemporain qui utilise en quelque sorte un discours postcolonial, en ayant d'ailleurs des soutiens de revers qui sont les impérialistes d'aujourd'hui. Et donc, cette espèce de combinaison de faux intellectuels manipulant les réseaux sociaux, utilisant le désarroi d'une jeunesse et les intérêts de la Russie ou d'autres en Afrique, soyons lucides, mais n'y cédons pas. Et donc dans ce contexte-là, non, la France n'est pas en recul en Afrique, elle est simplement lucide, elle se réorganise. Je dis ça parce que quand je lis une bonne partie de notre presse et beaucoup de commentaires, les gens regardant avec les lunettes d'hier disent c'est terrible, l'Afrique, on est en train de disparaître. Non, on a choisi de bouger en Afrique. On a choisi de bouger parce qu'il fallait bouger. Un, on a regardé notre relation passée, mémorielle, culturelle, on la factualise, on l'assume, on se dit la vérité. Mais on cède rien à la désinformation et aux ingérences. Deux, nous avions une relation sécuritaire. Elle était de deux natures en vérité. Il y a une partie, c'était notre engagement contre le terrorisme depuis 2013. On avait raison. Je crois qu'on a oublié de nous dire merci. C'est pas grave, ça viendra avec le temps. L'ingratitude, je suis bien placé pour le savoir, c'est une maladie non transmissible à l'homme. Mais je le dis pour tous les gouvernants africains qui n'ont pas eu le courage vis-à-vis de leurs opinions publiques de le porter, aucun d'entre eux ne serait aujourd'hui avec un pays souverain si l'armée française ne s'était pas déployée dans cette région.
Voilà, mi ngi noonu. Jërëjëf El Hadj Modou Diouf. Lii nag Assane, bi mu amee ba pare moom Ousmane Sonko ay ab texte la def, texte boo xam ne ci la journaliste sukkandiku bi ñu xëyee. Wax dëgg Yàlla, yéenekaay yu bari yu ma déglu daf mel ni ku ñu dañoo apprécier Ousmane Sonko ci tontu gi mu tontu Macron. Daf mel ni kontaan nañ ci trop. Ginnaaw bi mu ko weddee ni ko ñun ñoo jël suñu décision pour delloo say armée.
De li mu wax leer na. Yaakaar naa ni bu ko déggee xamal nañ ne Afrique mënuñoo dem sans France. Te it loolu mu wax day lu yanu maanaa.
Mun ñoo dem
Sans France.
Ñun.
Ñun ñi, waaw.
Ci yan base nga ko teg?
Bu dee supermarché yi, ñoom ñoo fi nekk, tubaab yi.
Supermarché?
Yii Sénégal gii.
Supermarché ñoo yor Sénégal?
Waaw.
Supermarché.
Bari na fi de, daanaka ñoo ko yor.
Comme yu mel nan?
Supermarché rek du may bañ a tudd di leen publicité. Bu dee station yi Bu dee station yi, ñoom ñoo fi nekk.
Non, mais garaawul. xaaral rek.
Waaw, maa ngi
Waa, xaaral rek déet, yaa ngi ñëw waaye bul jàll. Léegi bu dee supermarché yi ñoo yor Sénégal, da nga naan ma yii rek ñu continuer.
Waaw, bu dee station yi, ñoom ñu ngi fi Sénégal.
Assane, bul dem ci station yi, wax ma rek ñu dem.
Non, supermarché yi, supermarché mooy fu ñuy jaayee rek ak di jënd.
Waa, demal.
Voilà.
Bu dee station yi?
Bu dee station yi, ñoom ñoo ngi fi nekk. Bañ nañ ko sax Sénégal, da nga gis ab sénégalais bu station ab sénégalais nekk ni bu tubaab nekk ni bu tubaab bi de laay jënde man.
Waaw.
Ah, ñoom si tubaab yi damay dem jënd si bu tubaab bi, ndax lan? Bii ab sénégalais ko moom, bii ab tubaab ba ko moom, peinture bi da nga leen wutale.
Waaye.
Mais yow jàpp nga ni yow tubaab bi moom complexe nga, tubaab bi sa ngay jëndee si tubaab ba. Bu dee xaalis bi, franc CFA bi, ñoom ñu ngi, ñoom ñoo ko moom, France.
Ñoo ko moom.
Waaw, franc CFA bi ñun mënaguñu ko kii. Bu dee langue bii di français, ñun ñoom ñoo ko moom.
Waaw.
Ñun sunu langue bii mënoo see def dara, mënoo see leb, mënoo see fay.
Xool ko, yàqaan na wax ji de. Ndax li ma ko laajee fi mu génnee, man ci soldat yi laajee, mu ñëw ci làkk bi. Assane, yaa mën a tappale digg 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 digg.
Non, waxi Macron laa lay wax nii de, waxi Macron laa lay wax de. Man li Macron wax nii laa lay tekki de.
Pourtant man suñ langue bi ci laa lay leb nga lebal ma.
Nga ne?
Suñ langue bi.
Waaw.
Ci laa lay leb, yow nga lebal ma.
Waaw, këyit de du si am këyit moom, banque boo fa demee naan da ngay
Waaw, mais bu njëkk mag ñi dañoo amoon lu gën këyit, mooy kàddu.
Waaw, kon ñun Waaw, kon bu fekkee ni ñii nee nañ dañ fi jëlee base français bi, maam nañ ko def si loo xamante ni jàpp nañu ni kat ñii kat nañ leen fi jëlee, ndax fi jamono toll dëkk bi doy na waar, tey wax dëgg Yàlla jàmm am nañ ko te mën nañoo dem pour am lu mu leen defal yéen waa France.
kàddu gën a wóor ay këyit.
Daanaka jërut ñu fiy nekk. Mu doon loo xam ne dañ koy waxtaane, mu xam ne dañ ko def, defuñu ko si jaay doole, defuñu ko si fulla, defuñu, mais dañ ko def si Lu waxtaane ko. Bu ko defee ñoom ñu daal dem si jàmm. Mais bu ñu fi nekkee naan nañ leen delloo lii, bu ñu laajee sunu langue dañuy waye di. Waaw, Macron bu ko neexoon ma ni français bu ko kenn làkkati si réew Afrique yi.
Loolu am na ci droit.
Waaw, ñoo ko moom, ñoo moom français bi.
Am na ci droit.
Am na si droit. Te kon boobaa ñun duutuñu fi mën a dee langue dara, te mënuñu fee dem di jàngi anglais di jàng yeneen. Gambie gi anglais la ñuy làkk. Ñoom bi ñun France ñëwee dañ ñun anglais lañ jël. Ñun ñu daal di ñëw jël France.
Mais waaye ña ngi fay làkk français.
Gambie bariwul de anglais wolof.
Ña ngi fay làkk français, Assane.
Waaw, anglais Gambie anglais la ñuy làkk.
Biir Angleterre sax boo demee gis fa kuy làkk français, Assane. Bu ma fontoo ci lii ngay wax.
Ah, bariwul de bariwul de. Xanaa xamoo français bariwul. Français ñi koy làkk bariwul. Tuutee làkk français. Boo génnee si yeneen réew yi kenn du làkk français. Français daanaka ñun ñoo ko desee. Seen France ak africain yi ñoom ñoo desee français. Mais français ñu koy làkk bariwul. Ñu bëri anglais la ñuy làkk ak yeneen xeetu làkk yi. Anglais moo ëpp français si làkk. Kon ñun bu ñu demee bay delloo ji loolu, bu ñu delloowalee làkk bi, bu ñu laajoon làkk bi rek ñun ñu am problème. Kon nañ delloo la lay wax, delloo.
Waaw, man Assane, man ab làkk laa la laaj.
Delloo liñ moomul.
Non, non, xaaral Assane, man dama laa wax ni la Macron dafa wax ni soldats yi ñuy yóbbu ñoom dafa mel ni France daal ñoo toog rek jël seeni décision, jël seeni France, maanaam ay waxtaan la entre ñoom.
Waxtaan la kay.
Léegi Ousmane ni ko waxtaan amu fi. Ñoom ñoo dem ba xool ni kat lii dafa mel ni daal imposé ñu dara la.
Waxtaan nañ.
Ñun leen dañuy leen di delloo seeni nit.
Waxtaan nañ de. Waxtaan nañ de.
Waxtaan nañ.
Waaw.
Ah Assane.
Maa la ko wax kay. Waxtaan wi sa laataa campagne lañ tàmbalee waxtaan.
Waaw. Ca? Waaw, mais premier ministre bu Sénégal ëpp information ñëpp moo ni waxtaan amul.
Laataa campagne. Moom si boppam laa la wax, moom si boppam, moom si boppam.
Moo ni amul, mais moo ni amul. Waaw.
Laataa campagne la ko tàmbalee waxtaan ak France.
Mais moom nee na amul.
Maa ko wax.
Yow assumé nga ko.
Waaw. Waaw. Laataa kii ñu koy wax naan ñun de buñ ñëwoon lii dafiy jógee, ñun de buñ ñëwoon di ko wax ba niñ egsee.
Ah Assane nag lii de yow dong ko am ci Sénégal.
Loolu daanaa ko diglu, ñun ñëpp ko diglu.
Déet, man dégguma ko de.
Ah, di hélas mii diglu na ko.
Yow alaaj da nga ko dégg?
Hélas mii diglu na ko.
Sens bi mu la dugal, gisoo fi mu la dugal.
Non, dégg naa fi ma dugal de.
Waaw, foofu la la dugal, foofu la dugal.
Dégg non, dégg damay mais dugguma faa dugg.
Loolu la tuddee waxtaan.
Muy lan?
Loolu mu lay wax noonu.
Non, loolu moom ay wax la, mais du waxtaan entre moom ak France.
Loolu la tuddee waxtaan nag.
Lu mu tuddee waxtaan?
Loolu déggoo ko xanaa.
Lii nag mooy manipulation.
Mënoo koo daan de.
Léegi lii mooy manipulation.
Parce que fi mu la dugal noonu mënoo koo daan.
Léegi lii mooy manipulation. Manipulation la de. Ousmane nee na waxtaan entre ñoom ak France amul. Yow nga ne am na.
Waa xam nga yow dafa am loo xam ne mooy norme waxtaan, mooy man may wax ak yow ñuy négocier.
Yow waaw.
Loolu moom ngay wax waxtaan yow. Mais moom lee lay wax waxtaan.
Waxtaan kay am bañ a am.
Waa ji dafa doy waar.
Joxe hélas.
Léegi beneen logique am la indi ci waxtaan.
Waa léegi bala ñoo maa dem ci El Hadj, ab làkk nuñ koy delloo?